Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi subhanahu wa taala, di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg di wàcc ci kawam, moom ak i saabaam. Ñu dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci téere bu mag bi di Thalathatil Usul, di ñetti cosaan yi, di Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ci bind bi weesu ñu commencé woon li nga xam ne mooy ñaareeli cosaan bi, te mooy jaam bi xam gi mu war a xam lan mooy diineem. Boroom téere bi rahimahullahu taala leeral ne diine jooje di diine lislaam, diine ji Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mi ngi nekk ci ñetti tolluwaay: li ñuy tuddee lislaam, ak li ñuy tuddee liimaan, ak li ñuy tuddee ihsaan. Mu waxoon ne benn bu ci nekkit ci yooyee dafa ami ponk. Gannaaw bam ko globalisé dajale ko, dina ñëw ci benn bu nekk ci ñetti tolluwaay yooyee, ana lan mooy seeni ponk ak lan mooy seeni tegtal ci téere Borom bi subhanahu wa taala ak ci waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Looloo waral ba mu waxee ne wa kullu martabatin laha arkaan, ne tolluwaay bu nekk ci yooyee dafa ami ponk, mu teg sa ne fa arkaanul islaami xamsa: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqaamu salaa, wa itaau zaka, wa sawmu ramadan, wa xajju beytillahi alxaram. Fa dalilu shahaadati qawluhu taala: shahida Allahu annahu laa ilaha illa hu walmalaikatu wa ulul ilmi qaiman bilqist, laa ilaha illa huwa alazizu alxakim. Wa macnaaha laa macbuuda bixaqin illa Allaha waxdah. Laa ilaha naafiyan jamiica ma yucbadu min duni illah illa Allah, muthbitan alcibaadata lillahi waxdah, laa sharika lahu fi cibaadatihi, kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi. Kon looli moo di bindu tey bi. Comme niñ ko waxee léegi, borom téere bi gannaaw bam ko dajalee, maanaam ñetti tolluwaay yi nga xam ne moo ŋànk diine, diine du génn ñetti yi di al islaam ak al iman ak al ihsaan. Benn bu nekk ci yooyee dina ci dikk ci ak faram-fàcce. Mu commencé ko ba sa jiitu, comme nañ ko waxee woon, te moo gën a yaatu, te mooy lislaam. Nit ki bu ne léegi jébbalu na, dugg na ci lislaam, lislaam googee ana lan mooy ay ponkam? Mu ne fa arkaanul islaami xamsa, ponki lislaam juróom la. Ponk nag buñ ko waxee mooy mbir ma du taxaw mukk lu dul ponk ya dafa taxaw, maanaam di pilier ak pied yi nga xam ne mooy taxawal lislaam, comme ni mu ñëwee ci xadiis Ibni Umar radiyallahu taala anhu ci Buxaari ak Muslim, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne buniya al islaamu ala xams. Kon lislaam ñu ngi ko taxawal, ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk, comme ni ko Cheikh Saleh xafidahullahu taala di waxee ne lislaam mënta taxaw mukk lu dul ponk yi dafa nekk. La jéggi ponk yi ci ay topp Yàlla subhanahu wa taala ak i jaamu Yàlla, yooye dafa ñëw di mottali, dafa ñëw di mottali. Waaye yii moom ay ponk la, mënta ñàkk, benn bu ci nekk mënta ñàkk, loolu mooy ponk. Mu ne loola waral Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Jibril laajee lan mooy lislaam, mu limal ko juróomi ponk yii, te mooy seede gi nit ki di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede ne Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Ñaareelu ponk ba di taxawal julli, ñetteel ba di joxe azaka, ñeenteel ba di woor weeru koor, juróomeel ba di aji li nga xam ne mooy néegi Yàlla bi subhanahu wa taala, di Kaaba ga. Yii yëpp benn bu ci nekk dinañ ci ñëw ci ak leeral ak ay tegtalam ci téere borom bi subhanahu wa taala ak ci waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi ci jiitu di kon li ñuy tuddee baati seede yi, di ponk bi ci gën a màgg. Borom téere ba jiital ko li nga xam ne moo say tegtal ci téere borom bi subhanahu wa taala, mu ne fa dalilu shahaada, li nga xam ne mooy tegtale baati seede yooyee ci téere borom bi subhanahu wa taala, mooy fa Yàlla subhanahu wa taala di wax ci surat Ali Imran: shahida Allahu annahu laa ilaha illa hu, ba aaya ba jeex. Shahida, borom bi subhanahu wa taala bu waxee ne shahida, al Cheikh Saleh ibni Fawzan xafidahu llahu taala dafay wax ni maana shahida, maanaam liñ jublu ci shahida mooy xakama wa qada wa aclama wa bayyana wa alzama. Juróomi mbir yi la shahaada di tekki, maanaam Yàlla subhanahu wa taala atte na, dogal na, xamle na, leeral na, waral na. Yàlla subhanahu wa taala dal di nay atte, dal di xamle, xamle mooy xibaare na, dal di waral ne lan? Ne annahu laa ilaha illa hu. Lan la Yàlla subhanahu wa taala atte, dogal ko, dal di koy waral? Mooy ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Laa ilaha dafay ñëw di dàq mboolem lu ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Illaa hu ñëw di saxal ne lii di ak jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala moom kese moom moo ko yeyoo. Loole mooy maana laa ilaha illa Allah. Buñ koy wax ci làmmiñu arab dañ naan laa maabuda bi xaqin illa Allah. Loole mooy définition bu wér bi, loolu mooy xamle bu wér bi ci laa ilaha illa Allah. Ndax am na ay kuréel yu bari yu réer ci définir lii nga xam ne moom mooy laa ilaha illa Allah ak xamle ko. La say dëgg mooy ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla daldi seede loolee, seede loo ko malaaka yi, mu ne malaaka yi it seede nañ loolee. Waaye it ñii di ulul ilm, di ñoñi xam-xam yi, boroomi xam-xam yi, seede nañ loolee ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te ñi ñu jublu ci ulul ilmi fii mooy boroom xam-xami sharia yi, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala dénk xam-xam, ñu xam Yàlla subhanahu wa taala, xam ko nañ ko war a xamee. Ñoom it dañuy seede lool ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te loolee dina ci feeñ, maanaam Yàlla subhanahu wa taala teral gi mu teral boroom xam-xam yi, maanaam lii ak tagg la ci boroom xam-xam yi ak teral gu leen Yàlla subhanahu wa taala teral ci ba mu lëkkalee seede lii di ak jaamu ñeel Yàlla subhanahu wa taala, tudd sa boppam, jiital ko, teg sa malaaka yi, kam sa teg mooy boroom xam-xam yi it ne dañuy seede loolu. Boroom xam-xam yi xam nañ loolu te dañ koy seede. Kon Yàlla subhanahu wa taala ne moom borom bi subhanahu wa taala seede na, malaaka yi it seede nañ, ak ñi nga xam ne mooy ñooy ulul ilmi, qaiman bil qisti, maanaam ñu taxaw jub xocc moom borom bi subhanahu wa taala si seedeel ko jaamu googee, ne moom Yàlla subhanahu wa taala qaimun bil qist. Qaiman mansubun ala al xaal, dañ ko nasab fii, la ko waral mooy xaala kawnihi ay taala, kama qaala Cheikh Saleh ibni Fawzan xafidahu llahu taala. Ndax nee na borom bi subhanahu wa taala moom mooy al adl, mooy alxakamu al adl, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy attekat bi gën a maandu Ci attekat yi, moom mooy aji maandu ji, moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom Yàlla subhanahu wa taala taxaw jub xocc ci li nga xam ne moom mooy alqist, te moom mooy al adl. Te loole dafay dëggal la jiitu woon, moo tax mu dëgëral wax ja, bamtuwaat la mu waxoon ci ne laa ilaha illa hu, bamtuwaat ko ngir dëgëral wax joojee. Al azizul hakim, moom Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy al aziz, di aji boroom kàttan ji nga xam ne kenn du ko jiitu, kenn raw ko, moom borom bi subhanahu wa taala kenn du ko jiitu, moom boroom kàttan yi nga xam ne amul fu mu yam. Alxakim, di ki xereñ, moom borom bi subhanahu wa taala, xereñ te goo xam ne amul lu ko gën a xereñ, di ñaari tur yu mag yoo xam ne ay turi Yàlla lañ, di lii di al aziz ak al hakim, ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala yu mag yi, yu sell yi la bokk. Mu tëjee ko aaya ba. Léegi wax ji mu wax ne si aaya bi ne moom mooy firnde ci baati seede yi, mu fii ko moom borom téere bi ne wa maanaaha la maabuda bi xaqin illa Allah, comme niñ ko junjee woon sànq, ne loolee la muy firi mooy ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Laa ilaha, nee na naafiyan jamia ma yucbadu min dunillah. Baat ba sa jiitu, muy xaaj bi jiitu si kàddu googee, dafay ñëw di dàq mbooleem lu ñuy jaamu lu dul Yàlla subhanahu wa taala, wala mbooleem ku ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Dafa ñëw di wedd loolee ne du dëgg, daal di saxal nag ne illa Allah, muthbitan al ibadata lahu waxdahu la sharika. Daal di koy saxalal moom Yàlla subhanahu wa taala lii nga xam ne mooy ak jaamu, ne moom kese moom moo koy yeeyoo, moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolee la Cheikh Saleh xafidahu llahu taala di wax foofe ne loole moom moo wér si maana la ilaha illa Allah. Kon maana la ilaha illa Allah mooy la maabuda bi xaqin illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Nee na du comme ñenn ñi niñ koy waxee naan laa xaaliqa illa Allah wala laa raziqa illa Allah, comme yenn kuréel yu réer yi te bokk si ñoom ñi ñuy tuddal ashaira wa man laffa laffahum, di firé baat bi mag bi di laa ilaha illa Allah ne amul kenn kuy bind ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wala amul kenn kuy wërsëgal ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loole du tawxid. Tawxid bi tax ñuy wax di tawxid al ilahiya, ndax lii yéefaru Màkka yi saxaloon nañ ko, yéefar yi dañ koy saxalal, dañuy saxal loole ne Yàllaay bind, Yàllaay wërsëgal, loole ñëpp xam nañ ko. Waaye liñ jublu si laa ilaha illa Allah te baatub ilaah di ko firi moo Yàlla maabud, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye it faw nga dolli si dëgg, maanaam booy firi laa ilaha illa Allah, boo ne laa maabuda, faw nga ne xaqun wala bi xaqin illa Allah, maanaam taqdir boobu faw nga indi ko. Lan moo ko waral? Ndax it boo waxee ne rek laa maabuda illa Allah, maanaam amul kenn ku ñu war a, amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla. Loolu boo ko waxoon rek ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, loolee du dëppoo ak li am ak li war a am, du dëppoo ak li am, ndax nit ñi ñi ngi jaamu ñeneen ñu dul Yàlla subhanahu wa taala. Mbindeef yi ñi ngi jaamu ñeneen ñu dul Yàlla subhanahu wa taala, te jaamu boobu teguwul ci ak dëgg, loolu ak neen la. Kon mi ngi am, kon bul ne amul, comme di ko al-allaamatu Muhammad Aman Aljamiyu rahimahullahu taala leerale ci bunt boobee. Beneen maanaa bu yàqu bi muy waral mooy boo nee laa maabuda illa Allah kese te boole woo si bi xaq wala xaqun, mooy li Cheikh Saleh xafidahu llahu taala wax tamit ne mooy ñi wax ne al maabudaat kulluha takunu hiya hiya Allah, yani pas-pasu waxdatul wujud tamit pas-pas bu bon mooy ne lépp lu nit ñi di jaamu Yàlla rek la ñuy jaamu, loo mënti jaamu Yàlla la, waliyaadu billah. Moo tax mu ne law qulta laa maabuda illa Allah hada galatun kabir, li anna al maabudaat kullaha takunu hiya Allah, waliyaadu billah.
Mu ne lakin ida qayyadtaha wa qulta bi xaq intafat almacbudat kulluha illa Allah subhanahu wa taala, la budda an taqul la macbuda xaqun aw la macbuda bi xaqin illa Allah, illa Allah. Kon boo ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, ñaari maanaa yu yàqu lay waral, ba loolu moo waral, moom mooy waral duñ ko wax. Maanaa bu njëkk bi mooy ne nit ñi ñoo ngi jaamu leneen lu dul Yàlla, kon dafay weddi li ngay wax. Ñaareelu maanaa bi nga xam ne mooy waa waxdatul wujud, ñi nga xam ne dañ naan nit ki lu mu jublu di jaamu rek Yàlla rek la jaamu, kenn new fi ku dul Yàlla subhanahu wa taala, waliyaadu billah. Foo jublu di jaamu Yàlla rek ngay jaamu, maa fil kawni illa Allah, waliyaadu billah. Loolee maanaa bu yàqu la. Kon maanaa bu wér bi mooy na amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla rek lañu war a jaamu ci dëgg. Loolu moom mooy maana laa ilaha illa Allah, nga xam ne ñaari ponk la làmboo. Laa ilaha illa Allah ñaari ponk la am, muy an nafyu ak al ithbaat. An nafyu mooy laa ilaha, nga daal di weddi ne amul lenn wala kenn ku ñuy jaamu. Ba nga weddee ba pare nag daal di saxal. Saxal gi mooy ñaareeli ponk bi, ne illa Allah, illa Allah, ne Yàlla kese rek lañ, moom kese, moom képp lañu war a jaamu. Moo tax borom téere bi ne wa tafsiruha alladi yuwaddixuha qawluhu taala. Lay firi lool nag di ko leeral, danga koy fekk ci alxuraan ba léegi. Te li gën li ñuy firi alxuraan mooy alxuraan. Alxuraan yenn aaya yi dañuy firi yeneen yi, comme ni sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di firi alxuraan. Borom téere bi fii nag jëfandikoo fi li nga xam ne mooy tafsir alquran bil quran, jël alquran di ko firi alquran. Baatub laa ilaha illa Allah, ñaari ponk yooyu ñu làmboo, comme niñ ko junjee léegi, da ngay fekk tafsiram ak fireem mu leer naññ ci alquran. Mu indi sa wa id qaala ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraa'un mimma ta'budun illa alladi fatarani fa innahu sayahdin wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Ñaari aaya yooyee nekk ci surat Az-Zukhruf di firi li nga xam ne mooy laa ilaha illa Allah ak ñaari ponk yi mu làmboo. Ci naka Yàlla subhanahu wa taala wax ne fàttalikul ba Ibrahim waxee baayam ak aw nitam, bam leen waxee ne innani baraa'un mimma ta'budun, man day ku sori la, ku set wicc la ci lii ngeen di jaamu. Lool kon nafyu la, loolu weddi la. Mu daldi say teg illa alladi fatarani, loolee di isbaat gi, di ñaareel ponk bi, lu ba mu des walis ki nga xam ne moom moomu bind di Yàlla subhanahu wa taala, moom kese laay jaamu. Kon loolu mooy laa ilaha illa Allah. Mu ne innani baraun mimma ta'budun illa alladi fatarani. Ba mu waxee ne innani baraun mimma ta'budun, loolu mooy janoo ak laa ilaha illa alladi fatarani, mooy dëppoo ak illa Allah. Kon loolee dafa bokk ci aaya yiy firi lii nga xam ne moom mooy laa ilaha illa Allah, mu leer nañ ci alquran. Bokk na ci aaya yooyu ba léegi ni ko borom téere bi waxee, wa qawluhu taala qul ya ahla alkitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni illah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ayat yooye nekk ci Ali Imran, bi nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala sant na yenenteem bi mu wax ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab di yahud yeeg nasaraan yi. Nasaraan ya ñëwoon ci moom di nasara Najraan, doon wax ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak a dàgg santeeg moom ci ay mbir, bokk na ci mbir yu mag yooye lii di mbiru tawxiid. Ci la ko Yàlla subhanahu wa taala sante ne ko taalaw ila kalimatin sawa, nee leen nañu ñëw ñu dajaloo ci benn baat. Baat boobee mooy lan? Alla na'buda illa Allah. Ñun ñépp nañu ànd booloo Duñu jaamu kenn ku dut Yàlla subhanahu wa taala, wala nushrika bihi shay'a. Kon loolee mooy laa ilaha illa Allah. Alla na'buda mooy laa ilaha illa Allah. Ñëw di saxal. Kon ñaari ponk yaa ngi noonu. Wala nushrika bihi shay'an di ta'kid ne duñ ko bokkaale kenn moom Yàlla subhanahu wa taala. Wala yattaxida baaduna baadan arbaaban, bu kenn si ñun di jàppee ñeneen ñi ay Yàlla di leen jaamu. Te jaamu ga yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci xadiisi Xaatim ba mu waxee ne nasaraan yi daanuñu jaamu seen prêtre yeeg, maanaam seen abbey, maanaam seen njiit ya, seen ba Yàlla waxee ne ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. Mu ne ko ah, ñun daanuñu leen jaamu yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi ne leen ne ko xanaa daanuñu araamal lu Yàlla daganal ngeen leen di topp ci loolee? Mu ne ko ahankañ. Mu ne ko xanaa daanuñu daganal lu Yàlla xaraamal ngeen leen di topp ci loolee? Mu ne ko ahankañ. Mu ne ko fa tilka ibadatuhum. Kon loolee mooy jaamu leen. Jaamu doy na sëkk ci nga topp ka ngay topp ci lu wuuteeg lu Yàlla subhanahu wa taala àtte. Bis boo ko toppee ci lu Yàlla daganal mu koy xaraamal, wala muy daganal lu Yàlla xaraamal nga koy topp ci loolee, bu boobaa jàppe nga ko boroom, ndax teg nga ko ci palaasu Yàlla subhanahu wa taala, jaamu nga ko. Yàlla na wax ci aay bi ne ñëw leen ñu dajaloo ci jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak dara. Bu ñu jàppee ñenn ñi ci ñeneen ñi ay Yàlla di leen jaamu. Fa in tawallaw, bu fekkee nag maanaam beddeeku nañ bañ loolee, fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Nee leen day ñoom nañ seede, nañ leen seedeel yéen seen jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala ak seen wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom nañu dem, waaye nañ la seedeel yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña nga àndal ci yoon wi ne ñu wéetal Yàlla ngeen. Kon mbokk jullit yi, aaya bi dafa bokk ci aaya yi firi laa ilaha illa Allah, te borom téere bi indi ko ngir firi baat bu mag bi di laa ilaha illa Allah. Comme niñ ko waxee woon, saa su ne bu indee lam la indil, dalay indil ay tegtalam, moo xam si alquran la wala si sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne fii indil na la tegtal yi, waaye tegtal yi nga gis alquran firi gi muy firi alquran, mu jël li nga xam ne mooy baatug laa ilaha illa Allah, maanaam war gi nga xamee ne war na ko ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaale ak dara, ak la koy waral muy baati seede yi nii, lan mooy firndeem ci alquran. Mu indil la firiga ci même alquran di firi baat boobee ba léegi, di baat bu mag boobee nga xam ne ñaari ponk yu mag yi ñoo ko ŋànk, muy an nafyu ak al ithbaat, muy dàq ba pare di saxal. Nga xam ne dàq rek du jëriñ, waaye saxalit rek du jëriñ. Ki nga xam ne dafay dàq ne duñu jaamu dara, ñooñu dañu réer. Ñi nga xam ne dañuy saxalal lii di ak jaamu rek te duñu dàq dara, waaye ak réer la gu metti, ndax ñoo ñi ngi ci ak shirk. Ah, faw nit ki dajale ñaar yi, dàq mboolem lu ñuy jaamu lu dul Yàlla subhanahu wa taala, weddi ko, daldi saxalal ak jaamu nag ñeel Yàlla subhanahu wa taala kese, ne duñ ko bokkaaleeg dara. Loole mooy tawxiid, loole mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, loole mooy seede gu mag gi, maanaam xaaj gu njëkk gi, ndax baati seede yi ñaar la, xaaj ba sa jiitu di laa ilaha illa Allah. Loolee lay firi. Borom téere bi indi si ay firnde yu leer. Ci jotaay yi di ñëw dinañ ci gën a ñëw si li nga xam ne mooy shurut laa ilaha illa Allah, te Cheikh Saleh xafidahu llahu taala tudd ko si ba muy sharx bunt bi. Dinañ si ñëw. Baat boobee dafa ami charte, faw charte yooyu jullit bi dajale ko. Buñ sa jógee ñëw si ñaareelu xaaj bi si baati seede yi, di seede gi ñuy seede ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàllaa ko yónne, ak lamu làmboo kadalika si ay tegtal ak i maana. Wallahu taala a'lam.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.